Jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonantam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di baax, leen ziyaara. Seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Yaakaar naa dégg ngeen mbokk mi, déggoon ngeen ko sax, muy émission boobu ñu defoon RTS te Pape Alé Niang suspendre ko. Ñoom nag ñi ngi wër di wax loo xam ni dafa war a leer. Ñoom dañoo jàpp ni Pape Alé dafa suspendre émission bi ngir ñoom ñu bañ a waxati, kenn bañ leen a déggati. Loolu yaakaar naa waruñoo am xelum dof bay xalaat loolu. Maanaam ñoom nee nañu am nañ seeni réseaux sociaux yoo xam ni si moo ëpp audience RTS. Wax nañ dëgg, mais li Pape Alé Niang wax, dañ koo dénk kër gu ñëpp bokk, kër gu ñëpp bokk, ñëpp a nga fa, kenn mënut a génn kër gi. Kon duñ bàyyi kenn koo xam dafay wax loo xam ne si day offensé yenn nit, ndax foo nekk ñi fay wax lu la neexul da ngay génn, te léegi mënoo génn kër gi. Ñoom nag bu ñu amee seeni réseaux sociaux, bañ nañ ko ba boo duggee YouTube danga naan dañ naan la Daaru Sunna wala Kàddu Diine wala dara, mu wóor la ni si site yi ñoom la, nga bañ a dugg. Boo fa duggee nag, loo fa dégg yaa tooñ sa bopp. Mais télévision bi nga xam ne télévision nationale la, Sénégal gépp bokk ko, nga xam ne ku bëgg a dégg loo xam ni lu jëm ci askan wi fa nga koy dégloo, ñi dafa mënoo génn. Loolu mooy wax. Waaw, bu ko defee ñu ñëw ci suñu ñaareelu waxtaan. Balaa boobu nag, mbokk yi, dama leen di dégtal benn waay bu fekkee fu ñuy maanaam ñàkkee la fayda kurus, te moom muy liggéey ci kurus, di liggéey ci njabar, di liggéey ci ay wàllu ñaan, ba pare toog ci plateau di weddi kurus. Foog ngeen déglu ko, nga xam ne jógee na Sénégal dem Côte d'Ivoire, dem Côte d'Ivoire, maanaam woo jokkoog Boubacar Diop pour mu wutal ko ay client, wutal ko dalwaay.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Aboubacar Diop, na ngeen def? Yaa ngi si jàmm? Léeg-léeg ma woo la, nga woo ma, ñu juwante. Man dama doon xalaat ñëw Côte d'Ivoire foofu parce que dafa bëri ay Sénégalais yu fa nekk yu am ay jafe-jafe. Dama bëggoon see participer sama kemtilaay kattan. Ma ne woon rek naa la woo ba xam ay daluwaay ak yu mel noonu dana mën a yomb ak foofum déet.
Waa bokk yi.
Aleykum wa rahmatullah.
Waa léegi bu fekkente ni ay Sénégalais dañoo nekk ca Côte d'Ivoire am fa problème, muy dem di leen jàppale ji, mais est-ce que xaalis la, xaalis bu mu leen di jox la? Est-ce que moom, est-ce que am na xaalis boo xam ne si mën na ko séddale Sénégalais yi fa am problème yépp? Kon lenn la fa yaakaar, muy wàllu ñaan ak wàllu njabar. Loolu dana feeñ ci lii ma leen di bëgg a tegal, parce que Boubacar da ko ni loolu de xam naa ni danañ la mën a dalal, mais nag fooy nekk ak luy fay kër ga ñu luyee, loolu mooy problème bi. Mu tontu ko lii.
Ah déedéet, Aboubacar Diop, déedéet, man maa koy fay, man maa koy fay. Nekkul lu ma lay teg de, déedéet, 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 man maa koy fay de, incha Allah. Xanaa kay dama bëggoon su fekkee ne dem naa bay waaj rek, yow koo mën a contacter foofu rek, ñu jàppalante incha Allah. Su ko defee ñu def fa benn une semaine.
Xam nga nee na ko wutal ma ay client ñu jàppalante, mu def fa une semaine. Léegi nag lii muy bëgg a wax ni moo lay xamal ni boo dul jëfandikoo kurus wala ngay ñàkkal fayda kurus, loolu doo ko wax. Ngeen déglu.
Incha Allah indaale ay yëf-yëfaan. Waaw, su ko defee ñu mën see jàppale mbokki taalibe incha Allah.
Waa Jibril Diop, yëf yëfaan moom mooy lan? Lan mooy yëf yëfaan? Wala Umar Sey, Umar Sey sax xëy na mooy xam loolu. Nee na mu indaale ay yëf yëfaan. Waaw, ku mel nii, est-ce que dana toog ci benn plateau boo xam ne am na fa kàddu, kooko yeb ko yebel gu toll ne di ñàkkal fayda kurus, te moom muy liggéey ci kurus, di liggéey ci njabar? Am na ñoo xam ne si bañ déggee ma junj ko, woo nañ ma wax ma yeneen sax. Te kii Boubacar Diop mii, maa ngi ay audio yu mu doon waxanteeg moom, dina xaw ma dina xam naa dama koy teg ci beneen audio yoo xam ne amel na ko 600 000, yoo xam ne si bu ko woowee du ko jël téléphone, bu ko yónnee message du tontu. Xam naa Boubacar bu déggee lii dana ci profité woo ko mu jox ko xaalisam. 600 000 la ko amel, moom la ko dóor foofa.
Waaw, bu ko defee ñu jàll ci beneen point. Ibrahima Gueye wax na ni werdu du passé 100. Bàyyi leen xel foofu ni ko Alquran di weddee ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Newoon naa leen kii duñ ko tontoo xuloo, dañ koy tontoo Alquran ak xadis. Boubacar Diop wala Umar Jibril Diop, bàyyi leen xel ci lii may bëgg a wax. Waa ji nee na werdu du passé 100. Ah, Yàlla moo wax ci Alquran ni: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati walxaashiciina walxaashicaati walmutasaddiqiina walmutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaati. Parce que ñii muy lim dafa am lu mu leen di pareel, dinaa ci ñëw. Mu ne jullit ñi, jaamukati Yàlla yi, way dëggu yi, muñkat yi, ñiy toroxlul Yàlla, sarxekat yi, woorkat yi, ñiy wattu seen pay. Mu teg ci ni nag, gannaaw ba mu waxee lii, mu ni wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakiraati. Ba muy lim jullit ñi, jaamukati Yàlla yi, muñkat yi, sarxekat yi, woorkat yi, ñi wattu seen pay, dafa ni ak ñi nga xam ne si dañuy tudd Yàlla lu bare. Mais est-ce que 100 lu bare la ci Yàlla? 100 rek. Wa dhakirina Allaha kathiran, xam nga amul fu mu yem de, maanaam kasiiru Yàlla kenn xamul ñaata la. Wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakiraati, Yàlla ni ñooñu aadda Allahu lahum magfiratan, Yàlla mi ngi leen di préparer njéggal, wa ajran aziman, ak yool bu rëy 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 rëy. Alquran dellu wax ni inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Maanaam Yàlla day wax, maanaam bind gi mu bind asamaan ak suuf fi, maanaam ay kéemaan la ci borom xel yi. Borom xel yi, Yàlla nee na mooy ñi nga xam ni bu ñuy tëdd ña ngay tudd Yàlla, bu ñuy toog ña ngay tudd Yàlla, dégg nga, bu ñuy taxaw ña ngay tudd Yàlla. Ñaa maanaam daal doomu aadama foo ko fekk ma nga taxaw wala mu toog wala mu tëdd. Kon Yàlla nee na borom xel yi mooy ñoo xam ni foo leen fekk ña ngay tudd Yàlla. Yow nga ni 100, 100 la yem. Xam nga kon Alxuraan wedd na foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waay dafa ñëw ci moom ni ko: yaa Rasulullaah, jaamu Yàlla yi bari na, naan lislaam santaane bari na ci mënoo def yëpp. Est-ce que doo ma digal loo xam ni damay jàpp ci loolu rek yam ca? Mu ni ko: laa yazaalu lisaanuka ratban bi dikrillahi. Xam kon lan laay digal? Sa làmmiñ bu mu dañ di tooy xepp, fu ñu la fekk na sa làmmiñ di tooy ci tudd Yàlla. Mais 100, 100 rek yam ca, tooyalu làmmiñ. Laa yazaalu lisaanuka ratban bi dikrillahi, sa làmmiñ bu mu dañ di tooy xepp ci tudd Yàlla. Yonent Yàlla Muusa dafa ni woon Yàlla, ba Yàlla ni, Yàlla dafa ni: ana jalisu man zakarani, man képp ku may toon foo may tudd rek xam ne maa ngi toog yow. Ana jalisu man zakarani. Yonent Yàlla Muusa ni ko: waaye Yàlla, ñun dañuy toog jamono boo xam ne si duñ la fa ñemee tudd, buñ nekkee ci wanag we wala ñu nekk ami janaaba. Mu ni ko: yaa Muusa, udkurni ala kulli xaalin, xaala boo nekk rek dema tudd. Alquran dafa ni: ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Tudd Yàlla, ci tudd Yàlla képp la xel mën a amee, na xol mën a dale. Mais xanaa doo tudd Yàlla benn yoon rek, 100 yoon rek sa xol la, il faut toll da ngaa bëgg sa xol di dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ni, boo demee ci Saxiix Buxaari da nga ko fekk, wala Saxiix Muslim, ñaar yëpp sax da nga ko fekk. La an aquda, déglu leen fii bu baax a baax a baax, la an aquda maa qawmin yadkuruuna Allaha taala min baadi salaati algadaati ila tuluuci shamsi xayrun lii min an uctiqa arbaatan min bani Ismail. Xadis boobu ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa indi laamu tawkiid. Giñ naa man ma toogaaleeg ay nit ñoo xam ni dañoo julli suba ba pare di tudd Yàlla ba jant bi fenk, toog ak ñoom moo ma gënal tuyaabay goreel ñeenti jaam ci waa banu Ismail. Waaw, benn waay bu julli suba di tudd Yàlla ba fajar, est-ce que ci 100 rek la yem?
Mi ngi nii de: la an aquda maa qawmin yadkuruuna Allaha taala min baadi salaati alghadaati ila tuluuci shamsi xayrun li min an uctiqa arbaatan min bani Ismail. Mu waxaat ci beneen xadis ci la ca tegu, mu ne la an aquda maa qawmin yadkuruuna Allaha min baadi salaati alasri ila gurubi shamsi xayrun li min an uctiqa arbaatan min bani Ismail. Nee na ma fekk ay nit ñoo xam ni dañuy tudd Yàlla gannaaw bañ jullee tàkkusaan ba pare, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba timis jot, toog ak ñoom moo ma gënal goreel ñeenti jaam ci njabooti Ismaïl. Mais est-ce que boo jullee tàkkusaan ba pare di tudd Yàlla ba timis, ci 100 da nga yem? Ki julli suba ba pare di tudd Yàlla ba jant bi fenk, est-ce que ci 100 rek la yem? Waaw, bu fekkente ni nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekke ñu julli suba ba pare di tudd Yàlla, mu toog ak ñoom, comme def na lu ëpp 100. Yàlla def ca ngoon sax mu fekk gis ñeneen ñu toog di tudd Yàlla, mu dem toog ak ñoom. Kon Yonent bi ñaata ñaata téeméer la def? Kon loolu dàq na xadis boobu, dàq na lim ni tudd Yàlla ci 100 la yem. Am na benn xadis boo xam mi ngi ci Saxiix Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: sabaqa al mufriduuna. Qaalu: wa mal mufriduuna? Qaala: addakiruuna Allaha kathiran wa dhakiraat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni sabaqal mufriduun, ñi wéetalkat yi day raw nañ. Ñu ne ko Yàlla say ñan mooy wéetalkat yi? Mu ni ñi tudd Yàlla lu baree baree bare bare ci diggante góor ak jigéen. Li la wax. Est-ce que 100 képp boo ci yemee da nga bokk ci addakiruuna Allaha kathiran? Mu doo ci bokk. Waaye nag seytaane dafa bare doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni, Alquran sax moo ko wax: inna al munafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa. Waaye xoola mu teg ci ni: wala yadkuruna Allaha illa qalila. Lu néew la ñuy tudd Yàlla. Li ko wax de, waaw, wala yadkuruna Allaha illa qalila. Kon naafiq fokk seytaane fi mu koy jëkk a jekkoo, dana fexe ba li muy tudd Yàlla du bare. Kon loolu mu wax ni tudd Yàlla du passé 100, inna fi xalqi samawati wal ardi, weddi na ko, parce que alladina yadkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junub. Yàlla wax na ni borom xel yi mooy ñuy tudd Yàlla bu ñu ci jamono bu ne. Yàlla wax na ko yonent Yàlla Moussa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na toog ak ay nit ñu julli suba ba di tudd Yàlla ba jant bi fenk, toog ak ñoom moo gënal tuyaabay goreel ñeenti jaam. Toog ak ñu julli tàkkusaan ba pare di tudd Yàlla ba timis, toog ak ñoom moom moo ma gënal goreel ñeenti jaam ci njaboot Ismaïl. Bi ci des tim moom wuute naag seen kilifa docteur Ahmed Lo. Docteur Ahmed Lo day li Tijaani di def di xadaratul jumaa, moom nee na salafu saalix noonu lañ daan def, noonu la waa noonu ba moom mu digle ni bu àjjuma jotee, bu jant bi dee bëgg a sox, na nga toog di ñaan sa borom. Sa borom nag boo koy ñaan da nga koy tudd turam bi, da nga foog nga def ci sa kuréel lu ëpp 100. Ngeen déglu docteur Ahmed Lo.
Lu jiitu jantub àjjuma di so, suñ demee daal ba jant bi li ko tee so tuuti la, diggante boobu ba kero jant di so, ñi ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ saatul jumaa foofu la. Ba tax na ci salafu saalix ñu bari ci ñoom lépp lu mas a doon seen programme ci àdduna, bisu àjjuma buñ xasee julli tàkkusaan amatuñ programme lu dul toog di ñaan. Loolu lu bari ci nit ñi tey dañ ko sàggane, waaye lu mat a bàyyi xel la. Àjjuma jot, lu gàtt gàtt lu jiitu timis war ngaa wéet fi béréb boo xam ne nekkatoo ci ay programme, nekkatoo ci ay téléphone, yooyu yépp nga teg dégagé ko, teg ko fële, toog fi béréb tàllal say loxo di ñaan sa borom.
Waaw, léegi nag loola maanaam diir boobu ngay toog di ñaan sa borom, kon doxaa kon da nga ko tudd. Est-ce que kon doo def ci sa kuréel lu ëpp 100? Kon boo dajalee yii yépp nag day weddi li mu wax ni kenn du def ci wedd lu passé 100. Waa gannaaw ba pare tim mbokk yi seetluwaat leen li tax ngay xam ne ñoom bokkuñ ci ulul albab, parce que Yàlla neen ulul albab mooy alladina yadkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waaw, léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne moom deena daana def bés bu nekk 100 astaghfirullah, mais kon Maxtaar Sylla ñaata la war a def?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam Yàlla nee na ko li yaxfiraka Allahu ma taqaddam min dambika wa ma taaxar, sa bàkkaar yëpp jéggal naa la ko, sa bàkkaar yëpp jéggal naa la ko. Muy def 100. Maxtaar Silla ak Jibril Diop ñaata la ñu war a def? Koo xam ne amul bàkkaar, te buñ nee maanaam ndox mi ngay raxase, tolluwaay quantité ndox mi dafa war a toll ni sa tilim tilim du mu toll. Am na tilim tilim yoo xam ne si doo wut ndox, da ngay tooyal morse rek fomp. Am yoo xam ne benn pot ndox, mais am na yoo xam tilim tilim yoo xam ne dañ naan yóbbu ko station, nga xam ne si seen raakaw yooyu loolu dong moo ko mën a seetal. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi amul bàkkaar bu dee def 100, ñu ni ñi yéen yem leen, kon yem leen ci 100. Yonent bi mus la passé 100. Laa ilaha illallah, yonent bi nga xam ne si ba àddina bi amagul la commencé di jaamu Yàlla, di zikkar, di zikkar, di tudd Yàlla. Bu nee day def laa ilaha illallah 100, ñun yow yem ci benn 100 bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam, maanaam laa ilaha illallah ci boppam daanaka mooy léppam. Foo ko toll xelam mi ngi daan dem ci Yàlla. Mais dafa am loo xam ne si boo xoolee ci xel sax dafa yenewul maanaam. Yaakaar na ba ñuy guddal, comme danañu woon dañoo bëgg a indi troisième waxtaan ak ñeenteel, bëgg nañ ko def mu nekk ñeenti audio. Ngeen xam ni daal waa ji li mu wax ni werd du passé 100. Kon yaakaar naa Alquran weddi na ko, xadis weddi na ko, xel weddi na ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.